Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ ci seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ak jaar-jaaram ci politique wala coono yi mu daj ci ngir bëgg a doon candidat. Mbokk yi, tey dama seetlu ne dëgg-dëgg tey taxaw seetlu ñeewante lay doon, waaye taxaw seetlu kii lay doon ni tamit taxaw seetlu jaaxle lay doon. Dama gis ne Ousmane Sonko mi dafa xëy nekk benn Sénégalais, dem jàngi fi mu war a jànge, ñëw bi mu jàngee mu génn dem fi ñuy wax impôt domaine, liggéey fa 15 ans. Ginnaaw bi mu yër Sénégal ni muy doxee, xool ne politique bi xañ na am na lu des, moom am na lu mën a apporter Sénégal lu bokkut ak lii. Mu tàmbali di wane ne Sénégal kat ñiy jiite am na ci ñoo xam ñi ngi lekk xaalis yi, ñi ngi jaarale ni foo xamante ni. Ñu ne ko yow ginnaaw da nga nekk ci fonction publique ba noppi di wax yi, léegi li ñuy njëkk a jëflante yow mooy dàq la ci fonction publique bi, nga ñàkk sa métier, ñàkk say droit, ñàkk yëpp. Biñ koy def, Sénégalais yëpp a ngi toog seetaan. Yàlla dogal mu jóg nekk ci loolu, nekkoon na concentré wu ci politique bi, tàmbali di concentré wu di indi ay discours am, ay nit di tàmbali di gis discours yi, di ci gis seen bopp, ñu tàmbali ànd ak moom. Bi ñuy ànd ak moom tamit, Yàlla dogal mu dem fi assemblée, ñu fexe ba mu doon député. Bi mu doonee député, Yàlla dogal mu gën a am force di wax lam doon wax. Bi mu demee député tamit, wax ne solde bi ma am ñetti xaaj laa koy xaaj: benn bi ma yóbbu ko Kaolack, benn bi Casamance, ay xale yu nekk, ay maire yu nekk foofu ak xale yu nekk Casamance yoo xam ne seeni waajur dafa kii, ma jox leen ko, bi ci des ma concentré wu di ci dund. Loolu mu def ko nangami at. Yàlla dogal ci biir kii boobu mu am ci ay loo xamante ni daal. Te it fi mu bala maa tàmbali, man dama jàppoon ne wax dëgg Yàlla politique nit mën naa àgg ci ñu xeex ci wàllu politique. Li Ablaye Wade waxee bi ñu tëjee Karim Wade, mu dikk ci sëñ Sidi Muxtaar wala sëñ ci, dafa wax ne ko waxuma kenn mu wax ci xeexu politique la te dinaa ko régler. Di ci dox ba Yàlla dogal ñu mujj tijji Karim Wade. Yàlla dogal ñu jàppoon ne politique, règlement politique moo koy règlement politique moo koy dindi. Mais lii ñu gis léegi, daf dëgg Yàlla dafa mel ni passé na règlement politique, ndax parce que bu fekkee nit koo xam ne dafa mën a taxaw rek ne day bokk candidat pour bokk ci Sénégalais yi jiite Sénégal, ñu ne ko doo fi amee, jàpp ko. Bi mu bëggee dem député ci année bi, ñu fexe ba député mu googu, ñu fexe ba ne ko doo dem, ndax parce que xam nañ ne bu demee député ñaar dana am, dana naqareete sonal. Benn bi ci des dana naqaree tamit, lim bëgg a wax day gën a am lees pour man koo wax, ndax fan koy waxe ci béréb ba muy assemblée daf ko ci wax. Yàlla defal ko loolu it, ñu gàllankoor ko. Bi ñu ko gàllankooree, mu ne man loolu du tax ma tekk sama ndomba tànk, kon damay dem campagne ngir campagne nii, ndax jàpp naa ñoom bu nu faloo rek benn la ak ma falu, kon naa dem ñu jàppale leen. Def tournée ci Sénégal fépp fu mu nekk mu def ko fa. Bi mu ko defee, Yàlla defal mu am résultat bu leer nañ. Loolu Sénégalais yi gis ci. Xañ na fu mu jóg ne dafay jaar rek ngir bëgg faa jaar, ñu kar ko fa. Benn bi ci desaat, ñu jëkk-jëkk at mii ñu nekk di 2023, mu dëgg ci coono bu metti nag. Benn waay bu ñuy wax Mame Mbaye Niang ne ko da ngeen danga am naa rapport bi, détourné nga nangam ci milliard, Mu yóbbu ko ci ngir ñu tëj ko, ngir ñu àtte ko ci. Loola jural Sénégal coono boo xamante ni Sénégal gëj naa dund coono bu mel noonu. Ay ñetti bakkan di faatu ci, alal yàqu ci, kenn xamul nu mu toll. Moom ñu toj ci pare-brise otoom, mu dem ci hôpital. Lu nekk mu daj ko ci, ay nitam daj ko ci, jàpp ci ay gardeem, def ci lu nekk. Loolu jàpp naa wax dëgg Yàlla day mel ni day dem nag ba mujj dafa passé cadre politique. Cadre politique mooy nit ki ngeen wuute ay xalaat, wuute ay vision, nga mën ko cee xeex, mën ko cee yàqal. Mais jàpp naa ne nag dëgg-dëgg du fii ñu ko indi nag, nga xam ne réew mi sonn na ci coono boo xamante ni. Ñu waxati mu dem campagne, bi mu demee gañeel Sénégal lu kenn mënta wax, gañeel leen ci maire yi, gañeel leen ci député yi, loo xamante ni lu jéggi dayo la, lu mës am ci histoire Sénégal. Ñu jóge fa, ñu dikkati accéléré, même pas 2 mois ñu atte ko ci ñaari atte, atte ko ci Adji Sarr ba ci Mame Mbaye Niang daan ko ci, attewaat ko ci Adji Sarr bi. Biñ ko attee ci Adji Sarr bi, ñu ne verdict bi génn na. Bi mu génnee, viol lan ko doon topp lan waxoon ca dossier ba, ndax kii wax na ko, waa ji procureur bi waxoon na ko, génn wax ko, ak menace de mort. Yooyu yëpp ñu wax ko ci. Bi ñu demee ba atte ko ci, ñu ne toppeetuñ ko viol, toppeetuñ ko menace de mort, waaye liñ koy toppee mooy corruption jeunesse, corruption de la jeunesse la xanaa yaakaar naa mooy jéem a nax xale ci xel mu rëy ci kiyam ba di ko nax ci loolu lan kii. Nga xam ne léegi wax dëgg Yàlla boo xoolee tëj ko ci ne 2 at lañ ko ci condamné. Man jàpp naa ne Sénégal bi ñu ko condamné 2 at ak léegi yàgg na. 2021 ba 2023, 2 at la yoo xam ne Sénégal mi ngi ci kaso. Kenn dara mënta dem, kenn mënta dikk, coow li bari, Sénégalais yi liggéeyatunu, liñ perte ci alal kenn xamul. Nga jëlaat 200 yoo xam ne nag da nga koy tëjaat Ousmane Sonko. Déedéet, tëjoo ko Ousmane Sonko, waaye Sénégal nga koy tëjaat. Bi nga nee tëj nga ko, ñaata personne moo ci dee? Ñii nee nañ 16 personnes moo ci dee, ñii ne 23, ñii ne nangam. Ñaata moo ci yàqu ci alal? Ñaata moo ci yàqu ci ki? Ñaata lañ ci tëj ci ay nit? Ñaata ci moo ci am ci laago? Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, te loolu lépp rien que benn waay bu mu doon candidat moom, lu mën a xew rek ak lu mën a metti. Moo tax waxkat bu boroom làmmiñ wu ñaaw naa 90% bu ñu doon dee, ñi ci des dund jar na ko moom. Nga xam ne Ousmane Sonko bañ a doon candidat moom nee na 90 cent 90 pour ñu dee mooy kii. Man xam nga dootuma tudd turam, 90% yi rek laay wax, xam naa ñu ci bari dinañ ko xam. Beneen waay jóge fële ne danañ ko jàpp, danañ rey nangam, danañ def nangam, moom itamit jarut tudd turam, ndax daanaka seen tur yi boo ko wala risek li ñuy wax da ngay xam ne seen jikko yi ak seen tur yi méngoowut. Bu fekkee am nañ xam-xam yi tamit, liy sàmm xam-xam mooy maanaam ngor ak diine, te jàpp naa ne yooyu amuñu ci dara. Beneen bi ci des, ñu dikkati ñu ne dañuy woote dialogue. Dialogue bi ñuy woote tey, Sénégalais yi xam na ni lii ma wax ku ne xam ne dëgg na. Tëjunu Ousmane Sonko, waaye Sénégal lañ tëj. 2 mars 2021 ba léegi muy 200, 200 yooyu doyoon na sëkk ci tëj, waaye ñu dolliwaat ci yeneen 200 ne dañ koy tëjaat Sénégal. Waaye du Ousmane Sonko lañ ko tëj, waaye Sénégal lañ koy tëj. Ndax bu fekkoon Ousmane Sonko lañ tëj, dañ koy jël yóbbu ca kaso ba, ma nga nee nekk këram, ñu bardaase ko, nit ñi di fa xëy, nit ñi di fa gontu, kenn demul, kenn dikkul. Lu bari yàqu ci économie, lu bari yàqu ci itte yi, lu bari yàqu ci santé bi. Loolu jàpp naa wax dëgg Yàlla lu kii maanaam. Beneen bi ci des, ñu ne dañuy def dialogue. Dialogue boobu ñu ne Ousmane Sonko, Karim Wade mën na bokk, Khalifa Sall mën na bokk. Khalifa Sall lan lañ ko jàppe woon? Dañ ne dafa détourné woon nangami milliards yoo xamante ni daf ko doon jël ci keesu góor état bi, ci keesu Sénégal, loo xam Sénégal yi yépp ko bokk, mun ñu ne daf koo jël. Ci loolu lañ ko jàppe woon. Karim Wade luñ ko jàppe, dañ ne nangami milliards, 1030 nangami milliards, xaw ma lu soxna Mimi Touré waxate woon, waaye wax na loolu la. Waaye léegi ñi ñu bàyyi leen ñu mën a bokk ci élection yi, jàpp ñii ñëpp. Ousmane Sonko ñu ne ñu ngi ko jàppee ci li nga xam ne moo di corruption viol da viol la xaw ma. Léegi lu ci ëpp intérêt kii bee, bu fekkoon lii ñu ko jàppee, bu fekkee ne noonu la, kii benn nit rek la ko séqal, dëgg la, mën naa am bu fekkee séq na ko te li nu wax séq ko ci loo xamante ni lu ko neexul la wala dara, xañ na ci xelam lan wax, ci lan wax ne loolu lan ko jàppee, ginnaaw yoon moo ko waxee noonu, noonu lañ koy nettali. Mais ñii dañoo wax ne nu dafa jël seen xaalis ba nu jël leen ba yóbbu leen, ñu dikkaat xaalis boobu génnewuñ ci benn un franc, génnewuñ benn un franc. Jàpp naa ne bu fekkoon ci xel rek la lay mbir yi di tënku, dañuy wax ne ñii jox na sunu xaalis moo nu gënal, ndax xaalis bi mbooloo mépp ñoo ko bokk, askan wépp, te ay milliards yu bari la. Bu dee kii nag kenn nit la xañ àqam, kenn nit la xañ àqam.
Waaye kii daa xañ mboolem Sénégalais yi nekk fii seen ak. Te bu fekkee ne noonu mooy li wér, ëllëg yomal xiyaam Sénégalais yépp ñooy topp Karim Wade, Sénégalais yépp ñooy topp Khalifa Sall. Bu fekkee li ñu waxal Ousmane Sonko lu dëggu la, bu ëllëgee kenn nit moo koy topp, ndax kenn nit la ko siqal, kenn nit moo koy topp ëllëg yomal xiyaam. Waaye yii nag lu ci xel gën a nangu, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla li xel gën a nangu mooy kii nga xam ne bu ëllëgee moom kenn nit a koy topp, mbiram moo gën a woon a war. Te kenn kii nag ñu ne ko yow doo bokk, ndax loo tax la bokk mooy boo bokkee da nga nuy gañe, da ngay gañe, kon dinañ la kii. Léegi liñ bëggaat mooy Ousmane Sonko, même bu fekkee ne yëg nañ ne du doon candidat, même fi mu toll li seen pexe mooy campagne bi mu defaloon député yi dootu ko defati. Moom koy benn signe, benn force rek lay am, mooy taxaw joxe signe ne woteel leen diw sàngam. Man nag jàpp naa ne yii tamit am na tuuti ay njuumte yoo xamante ni xañ na ci Ousmane Sonko wala ci Pastef la jóge. Mooy nit doo ko bëgg a doo bëgg koo wuti ci palaasam di ko wax ne ko su ma la wutoo nangam laa lay def. Yow koy li nga xam da nga koy xam rek téye ko, boo noppee la nga war a appliquer wala la nga war a doxal nga doxal ko. Mais su ma noppee dinaa la jàpp, du ma bàyyi kenn mu dem, dinañ leen téye. Yooyu boo ko waxee nguur, te nguur lu mu dese dese, lu mu ñàkk ñàkk jekk am lu mu mën a jekkalee nit. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla loolu njuumte la. Dinañ leen topp, dinañ leen def loolu. Koo ko wax mu yor dara lu mu kii, wax dëgg Yàlla du la mën a kii. Moo tax daal xam naa foofu communication yooyu nan koy wàññi. Lin nar ëllëg loolu nan dox jëm ca, mais buñ ko wax. Lin nar ëllëg nan dox jëm ca, waaye buñ ko wax. Ndax yooyu boo ko waxee nag yaa ngi wax wutal waa ji armée. Moom arme bi gën a rëy ci moom mooy fexe ba doo bokk. Boo bokkul moo amatoo benn mooy kii. Te ñoom wax dëgg Yàlla seen xeex bi man dëgg la, li ci des moom dama koy bàyyee ci loxoy Yàlla. Waaye bu dee lu nit di jëf rek ak nit di ko doxal ak di ko àtte di ko defal, mooy Ousmane Sonko du bokk moom, loolu mooy seen kii. Beneen bi ci desaat nag moom, li ci des nañ ko bàyyee mbirum Yàlla la. Ousmane moom jàpp naa ne li ëpp ci mbiram, li koy doxal ak li koy avancé, li koy taxawal, li ci ëpp ci loxol suñu borom la ne. Nda bu doon nit la rek kon éliminé woon nañ ko bu yàgg. Waaye nag mbir mi dafa nekkut ci loxoy nit ñi, dafa jóge ci loxoy nit ñi dem ci ki bind nit ñi mu nekk ca. Te kooku nag moo jare yaakaar. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.